Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki ñi topp dinu bàyyi xel ci seen bu mag bi di Makka TV Asraarul Quraanul Karim, di leen jox ay siro yu ama am solo yu xam ne day bàyyi ko ci Alquranul Karim. Waxtuñ ko jot ki may rek ñu ñëw jox leen ay secret yu wér loolu yu bàyyi ko ci Alquranul Karim, waaye di tub bu baax, di jéggalu ci gëj gi. Bu ko defee tey ñu bëgg a indi siro bu am solo, muy musluwaayu jaan. Mooy loo xam ne képp ko xam ne bind nga ko aw ko ab teere takk ko ci seram, maanaam jaan du la mat mukk ci àdduna ba ci sag njaboot sax. Mu doon la ama am solo loo xam ne lu wer wer la, ñu fas yéene jox leen ko li wacc la. Bu ko defee juróom-ñeenti xaale yi nekk surtout Soxora moom ngay bind, juróom-ñeenti xaale yooyu ngay bind, muy moo commencé aye 23 ba aye 31, muy xaala Firxawna wa ma Rabbul alamin, ak xaala rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinina, ak xaala liman xawlahu ala tastamiuna, ak xaala rabbukum wa rabbu abaikum al awalina, xaala inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnuna, xaala Rabbul masriqi wal maghrib wa ma baynahuma in kuntum taqiluuna, xaala la in taxasta ilahan xayri la ajcalanaka min almasjunina, xaala awalaw jituka bi shay'in mubinin, xaala fa'ti bihi in kunta min alsaadixiina. Foofu la yam. Bu ko defee nga bind ko guddi nag lañ koy bind, maanaam guddi lañ koy bind. Waaw, ci guddi gi nga koy bind, ci guddi gi nga koy aw, soit nga ñaw ko, li ci gën a gaaw nga aw ko la nga ñaw ci guddi gi. Bu ko defee nga def ko ab téere wala ak ndomba, def ko téere takk ko, incha allahu rabbi, ci kàttanu suñ borom subxanahu wa taala, jaan moom du la jege, du la màtt mukk ci sag dund, rawatina ba ci sag njaboot. Waaw, guddi lañ koy bind laata bët di set. Waaw, guddi lañ koy bind, moom lañ koy aw, soit moom lañ koy ñaw, wala neexee nga ñaw ko wala nga aw ko, incha allah boo xëyee takk ko ci kàttanu suñ borom subxanahu wa taala, jaan du la màtt mukk ci sag dund, rawatina ba ci sa njaboot. Kon loolu moo doon sirru bi. Ñu leen di gërëm, di leen jaajëfal ci topp gi. Di wax ne téere lasraar am na fi Jaara bay wërsëg ku yittewoo bu ñu defee sin ci numéro boobu, ci kàttanu suñu borom subxanahu wa taala daan ko mën a am. Téere it am na PDF. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.